Alhamdulillah, ñu ngi leen nuyuwaat beneen yoon di ànd ak yéen ci waxtaan bi ñu tuddee xam-xamu tajliyaat. Feeñuwaay yi nag yàgg bu mu yàgg te waxtu ñëwul, weer ñëwul, at ñëwul, yàggaay bu yàgg boobu moo indi fàtte bu metti bi. Fàtte nga fàtte ba déglu ma may wax, ñu ne waaw kii moom lan lay wax lii, man ah kii nee na day woote, dal di ree, dal di ñaawal, dal di ñaxtu nag. Waaye jamono bi moom ñëpp naan dañuy woote rek, waaw wax fale wax fale, dal di ñaawal, dootu déglu sax. Waaye nag ay ñaaw ñaaw lay tegaat ci kanamam, ndax wane na ne moom nee na day woote, nee na mooy xalifa Yàlla, nee na moom kenn du xam lu dangaa ñëw si moom. Dal di ñaxtu nag, ñaxtu bu metti ci kanamam, ci xolam, ci ki bañ. Fekk yow kii wax dañ ko ràññewul, dañ ko xamewul ci kanam ñiy woote. Ñi woote lépp labal na leen ci seeni wax, lotal na leen ci seen wax, gëlëmal na leen ci seen wax. Soo ma déggee mooy man mi nga jàpp ne dama taxaw ne may xalifa Yàlla, maa raw si jamono, nga ñaawal jëmal si loolu. Ma ne déglul sama 100 audio, ndax da nga dégg fu ma taxaw ne man may xalifa Yàlla. Ma ne loolu gàcci gënu ko rey, gàcci gënu rey nga taxaw may xalifa Yàlla, nga dee Yàlla utaat beneen xalifa. Loolu gàcci gënu ko mag. Jam Yàlla yeewu leen. Ba ma déggee ma ne la kii ngay tudd naanaan day woote, man mi di wax ak yéen, man maa lotal wootekat yi, maa suuxal képp ku taxaw di woote ci jamono bi, maa gëlëmal képp ku taxaw di woote ci jamono bi, ngir won la yoonu dëgg, won la yoonu xam-xam. Wonoon naa la ci sama biir wax ngir ma fàttali la, yow mi déggulul sama wax sama ginnaaw. Won naa la sama biir wax, ma ne kenn waru taxaw ne man may xalifa Yàlla, loolu wax gënu ko xeebu. Maay xutbu zamaan, wax gënu ko xeebu. Maay masiwu insa, wax gënu ko xeebu. Man maay mahdi, wax gënu ko xeebu. Maay rasulillahi, wax gënu ko xeebu. Maay Cheikh Tidiane, wax gënu ko xeebu. Maay Baay Ñas, wax gënu ko xeebu. Xam nga ne lii lotal na képp ku doon dajale mbooloo si loolu. Jàpp na li mooy woote, li mooy maqama, wala ñu woote ko jëmale ko si yow, fesalal la ko bay deyante ne kii mooy diw biñ doon tudd, ñëwaat na. Ki doon xaar ne dina ñëw mooy jaam bi, ñëwaat na. Mu ñeme taxaw sax naan tëdd naa, gént naa ne ñëw wooteel ndax yow yaay diw. Xoolal ma réer bu metti bi. Ñu bari gente moo leen wootiloo, gente moo tax ñu woote, mbooloo moo tax ñu woote, mbeewte alal moo tax ñu woote, mbeewte ay oto ak i kër moo tax ñu woote, mbeewte xaalis moo tax ñu woote, mbeewte ay teere yu bari moo tax ñu woote, mbeewte askan moo tax ñu woote. Alhamdulillah. Jama Yàlla yi, wax naa leen ne yére bu ma sol mooy yére dëgg. Sama yére bu ma sol Mooy yére dëgg. Wala leen ne jafe-jafe bi wootekat yi di woote mooy xam buñ xamul, ràññee buñ ràññewul yëf yi. Moo tax ba tey ñu ngi mébét li Alxuraan waxal Insa ñoom ñu def ko, li ñu waxal Musa ñu def ko, li ñu waxal Ibrahima ci taal safara bu tàng dugal ko fa, mébét nañ def ko. Wala boog mbooloo bi ñu bi leen topp, ñu ngi deyante ne mën na ko, waaye day xaar, wala ba da ko bañ a def ngir ñu jomi, wala def ko sax gàcc la war a ko def. Li yépp mbooloo ma ngi lay koy xaare, jàpp ne mën nga ko. Wan la ne daal yow mën nga naaw ci kaw jaww ji, mën nga dox ci kaw jaww ji, mën nga julli ci kaw jaww ji, mën nga julli ci kaw ndox mi. Lépp ñu ngi koy njortu di ko jëmale ci yow, te loolu amul. Loolu waxuma sax ki woote, waaye kuñ gëm rek ne sëriñ la, loolu la ñuy xaar ci yow. Ñu la topp naal dañuy jàpp ne a mbir yéem yii, jëfin yu yéem yii, yow yaa ko jagoo. Ñoom daal mën nañ njàng-njàng bu set sa kanam, bu taaru, waaye daal mën a julli ci kaw jaww ji, mën a dox ci kaw ndox mi, yow daal yaa ko mën, ñun mënuñ ko. Waaye nag mën boo xamante ne doo ko def, ñeme nga ñeme sax, ñeme ñeme ba dajale nekk ci biir mbooloo ne su ma neexee maa soppaleku gaynde seen kanam, su ma neexee ma nekk mbot seen kanam, su ma neexee ma ne mes dootu leen ma gis, ñëpp di yuuxu. Te li ngay wax dara di su dëgg, te nga ñemee taxaw wax ko ci kaw mbooloo, kanam mbooloo. Mooy ñu taxaw ci dëgër fit ne am nañ ay taalibe jinni, jinni ñoo leen di indil xam-xam, ñoo leen liggéeyal, ñoo leen di indil alal. Loolu dara du su dëgg, loolu du dëgg. Jinne amul xam-xam ba joxe xam-xam. Jinne bu nekkoon nut kenn di ko tudd, jinne bu nekkoon nut turam du am. Jinne amul benn xam-xam bay joxe xam-xam, amul benn alal ba joxe alal. Nga dëgër fit bay def say mbir, bay gelamal ñi xamul, ba ndaw usti la ngeen may borom jinne laa may faj aajo yi. Ba woon leen ne jinne yi sax mën nañ maa doxloo si kaw ndox mi, jinne yi mën nañ jël alal ju bari, dal xuus indil ma ko léegi. Loolu du dëgg. Te caaxaankat yaa ngi ko omb, di ko wéyee, di ko fasal si kanam bi naa foon yi. Ay journaliste yu ñàkk xam-xam taxaw seen kanam, wala boog animateur yu ñàkk xam-xam, tàllal leen ay micro ñuy wax ci yàqute jamono, ci ñuy réer, ci xamuñ. Waaye nag ci fes ba ñeme wax lu dul dëgg, yóbbaale na ñëpp ñuy noppi te nekkuñ ci dëgg. Maa ngi ñëw ak yéen, maa ngi tontu nag kii dëgg may wax, mu ne kii dana day woote. Ne laal ne man sama feñuwaay mooy laaye bi jaamu Yàlla yi ci xam-xam, won leen yoonu dëgg. Yàlla mi ngay tudd, ajana bi ngay tudd, dee bi ngay tudd, safara bi ngay tudd, malaaka bi ngay tudd, nekkin bu bari bi nga tudd te leeru sa kanam, ma jàkkaarloog yow nga ñëw jaayante ak man, ma leeralal la ko, ubbi la, xamal la, ngay jaamu Yàlla, may jaamu Yàlla. Moo tax wallahi jamono tey amul ku mel ni man. Loolu wax la ba xamante ne wax la bu dellu si Yàlla rek ngir sant Yàlla. Loolu may maqaama jaam bi, may maqaama jaamu Yàlla bi. Moo tax damay dem bu mu yàgg ma ne wallahi dinaa leeral xam-xam si sama dundu lu mu gàtt-gàtt, Danaa leeral xam-xam ba dootul nekk sax sama ginnaaw de ku taxaw mën a melal lu ma melal. Loolu maa ngi koy mébét. Ma ne ndaw jaam yoo xamante ne dootuñ daje ci kenn. Ngir ñoom jàpp biñ jàpp ne war nañ jiitu ndax jàng nañ. Waaye lu tax dootu mën a nekk njiit nag? Li ma nara leeral ci jamono dafa mel ni rek lot na tey ci kaw suuf. Ki ñëw naan alxuraan lay wàcce, noo mën a tollu, noo mën a tollu, doo baax lu dul dangaa gëm rasulillahi. Noonu laa nekkee tey sang képp kuy yëngatu soolu baatin, ba woon la ne sax amul sikk ne yonent bi nu mu desee ba faw ci amul benn dina bu wey bu mën a jëriñ jaam bi lu dul dangaa gëm dina islam. Noonu la mel képp koo xamante ne yaa ngi wax ci yoonu xam-xam ci wàllu baatin, yaa ngi wax ci yoonu seyru. Noonu laa taxaw abadan nekk seen sang ba faw, sama kanam dee ba faw. Te dana gën a metti nag. Ki lay leeralal xam-xam te lum la leeralal jëmam nekkatu fa, te mënatoo ko gis mukk sa dundu, wax ji ku koy balal, waaye day des nag ñu koy nettali. Nettali daal mooy des comme islam alxuraan mu wàccee bale si yonent bi, nettali bi des fi nag, ñu koy toxal di ko toxal. Noonu lay nekkee si kanam jaam yi bañ jaayante ak man. Danaa leeral xam-xam sama dundu bu mu des, ñu koy tari di ko nettali seen kanam abadan. Kiirale rek nga naan yàlla ma moom mbiram fu ko neex la koy def. Mbir yàlla day continuer ba faw. Jaamu yàlla bi moom day continuer ba faw. Yàlla day continuer ba faw. Waaye xam-xam bu koy firi nag mooy li ma wax ba faw. Xam-xam bi koy leeralal mooy li ma wax ba faw. Ndax mbooloo mi bari nañ bari boo xamat ne fi ak ay milliards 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 at taxul ñu jëm ci li ma wax. Kon li ma wax day des ci ay milliards milliards. Ba kenn dootu nekk sëriñ ci maanaa tey ci fes lu dul dangaa tënku ci li ma wax. Loolu nag li ñuy bañ lay nekk tey, waaye ki ma topp moom nangu na ko. Loolu moom wax yu metti la. Maa ngi continuer ak yéen lépp si leeral la si waxtaan bi ngir ñeel, ngir bégloo aji déglu te bëgg ma lool.
Waaye nag tegaat nattu ci aji bañ.